Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi bi nicmatihi wa jalalatihi tatimu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Radiyallahu an qutbil maktum Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Tijani. Wa radiyallahu ridallahu taama an xalifatihima Cheikh al Islam wa qudwati al anam Mawlana Xaaji Ibrahima Niass. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, man seen mbokku taalibe ci Yàlla di Omar Diouf ñoo del si waat ci suñ YouTube channel bii nii ñu tuddee Omar Diouf mu Baye Dramé, ku ko bugg a sàcc wala bokk ci Facebook bi page muy suñ turi daayira bi di Jamiyatu Ansaaru Fayda ci kër Serigne Njaga ci ron keppaarug rahmatullahi alayhi Baye Dramé bëgg Baye. Ñoo ngi santal Yàlla ci tey si bési dimanche bi, tey ci bési alxames yi nga xam ne si lañ rob ki nga xam ne nii moo doon ñeneentalu xalifa Maulana Cheikh al Islam Haaj Ibrahim Niass di Cheikh Ahmed Tidiane Niass radiyallahu anhu. Defoon nañ ci waxtaan bu gàtt, di témoignage bu gàtt, waaye tey ñu ngi gën a wax tamit ci li nga xam ne ni mooy délégation bi nga xamante ni Yàlla def na mu bayee ko ci bitim réew ñëw ànd ak wabaa bi am, maanaam mooy pandémique bi di mbas mi nga xam ne mooy coronavirus lëmbee àdduna bi yépp. Terewut Yàlla def na tawfiix am na ci diggante réewi Afrique yi ak Asie yépp, muy Integration Africa. Moo tax ñuy wax ne la Baye la solution, la solution, Baye is the solution. Mooy xellu bi ba mooy solution bi moom Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax dañuy wax ne Integration Africa bu fekkee dañ ko bëggoon, buñ jaaree si bunta Baye rek, war naa mën a yomb. Buñ xoolee ci history Baye, ku mel ni Jamal Abdel Nasser 1961 ca Égypte, jamono boobu moo nekkoon président bi, moom la Baye tuddee woon muharrirul Afriqiya, mooy njiit li nga xam ne moo goreel Afrique, doon xariti Baye lool. Naka noonu Kwame Nkrumah ca Ghana doon xariti Baye. Naka noonu Sir Dawda Kairaba Jawara fii ci Gambie doon xariti Baye. Ba muy nekk vétérinaire, Baye Niass radiyallahu anhu mos na ko wax ne ko ak lu mun a xew xaw ma de, waaye boo góorgóorloo Gambie ëllëg moom ci sa loxo lay mujj. Loolu Yàlla def na ko. Jawara toog fi 32 at. Ku xam te gis di nga gis nataal yu bari yoo xam ne moom Jawara bokk na ko Baye, bokk na ko njaboot ak Baye gi. Diir bu yaatu la ci loo xam ne ni maam Alaaji Souleymane Diack fii ci Georgetown ci Serekunda, nekkoon ministre si ron Jawara, doon taalibe Baye, baayam ekkati woon ko jox ko Cheikh Ibrahima Niass mu yar leen. Muy Maam Alaaji Souleymane Diack moomu moo daan dem gàmmu di ànd ak Sir Dawda Jawara, moo ko wonaleeg Baye. Moo taxit ba mu nekk ci taraanga muy fàttewut ko. Loola dem ba tey ci nguur ak Barrow gi, Yàlla def doomam nga xam ne mooy speaker bu National Assembly, di doomi Maam Alaaji Souleymane Diack boobu noonu, di madam speaker bi, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Maanaam dama bëggoon a wax ne daal Integration Africa daal, solution Baye moom solution la. Su fekkee dañ si doon ut solution rek, Baye solution la si. Te ku xam pays bi nu mooy doxee, gis nga jéego yooyu jaboot gi taxaw tey. Ci jéego yooyu te ñu guddi lañ gis ki nga xam ne ni mooy Buhari, Muhammadul Buhari, di président bu Nigeria. Yàlla def mu maye tawfiix, joxe ñetti plane, ñetti avion, ñoom ñëpp ñu wàcc Dakar, jël ay boos ak ay moto ñëw Medina Baye fekke ci rob yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Ar-Rahil. Naka noonu doomi Ishaq Rabiu, Ishaq Rabiu doon buur ci Kano ci Nigeria, doomam tey des fi, moom it mu joxe ñetti avion si xaalisu boppam feere ko pour taalibe yi Baye yi mën a ñëw fekkee si li nga xam ne ni mooy denc gi ñu denc Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Moom Cheikh Ishaq Rabi moom nag, ndonel gi mu ngi ko ndonee ci moom Ishaq Rabi, ndonel gi mu ngi ko ndonee ca Abdullahi Bayero mu nga xamee ne moo dajoon ak Baye ca ajug Màkka ga.
Moom Abdoulaye Bayero moom moo doon buuri Kano si jamono jooja. Ndoneel gi noonu la ñu donenti buur gi ba Isaaqa Rabiu bu yàggul la gaañu, daanaka mutut ay 5 at. Doomam moo joxe moom it ñaari avion, ñetti avion, muy juróom benni plane yoo xam ne bay ko Nigeria. Naka noonu itamit gis ngeen ay Algérie, moom itamit avion bu fa bayee ko, moom it ay taalibe ba fees, taalibe Maolana Cheikh al Islam ñëw fekkee robi xalifa bi. Naka noonu itamit waa Burkina Faso.